Alors sëñ bi, ñu fas yéene koo doore benn ponk. Gis nañ que ni fan yi diggante 2021 ba 2024 am na lu fi xewoon, ay jàppante ci askanu Sénégal. Ñu gis que ni am na ndaw soo xam ni foofu laay doore jotaay bi, ndax jàpp naa que ni bëgg naa ci am sa xalaat bu baax a baax.
Incha Allah.
Daanaka coowul Ousmane Sonko, Adji Sarr, toujours turam ci la fëse woon. Sénégal yi bëree bëri demoon ba voilà di ko bàkk, di ko kañ ci taxawaayam, ngëm-ngëm bi nga xam ni amoon na ko jëm ci coow li fi amoon, fa mu taxawoon, xam ne lii mooy dëgg gi, lii du dëgg gi. Tey jii gis nañ moom Ndeye Khady Ndiaye yëkkati ay kàddu jëmale ci ak nekkinam. Amaana gis nga ko muy xamle ka ni fan yi ñu génn sax demoon na ba DER gi nga xam ni ci nguur gu bees Aïda Mbodj di ko jiite gu Sénégal ci la bokk. Moom Aïda Mbodj dañ ko waroon a recevoir, jàppale ko financement, mu dem ñu lànk ko recevoir. Mu waxaale également ay mbir, junj ko ci nguur gi. Mbir ma amoon. Sëñ bi, d'abord boo doon def tey benn analyse bu njëkk ci ndaw si ni muy taxawee tey, est-ce que kàddu gi lu jàll ci penc mi ak nan nga gisee li mu wax ka ni dañ ko koo def?
Waaw, ni ma ko gisee rek mooy penc mi nit mënu fee doon waxkatub démb, ñëpp ne waxkatu dëgg la, nekk héros ci démb, ñëpp ne héros la, nekk itam une femme brave comme ni ko Ousmane Sonko waxee, nekk itam une femme modèle exemplaire comme ni ko Sonko waxee. Tey mu doon ab kaasibul kasaab, tey mu doon ab fenkat, loolu mënul ne. Wala kon bu fekkee ne loolu mën na nekk, kon dañuy doon démb ay fenkat, tey ñu doon ay waxkati dëgg. Lay tax mu normal mooy dañuy doon ay waxkati dëgg tey, doon ko bu démbee. Tey itam démb ca démb la wax dëgg gënoon a jafe, ci booba it lañ ko soxla woon, mais du tey. Tey moom xam ne Khady Ndiaye lu ko neex na wax. Ku ko neex na wax, waaye ay waxam nit ñi mën nañ ko bañ a jël dans la mesure, mën nañ ko bañ a jox considération. Waaye nag fa wax jotee te booba lu dul wax rek wax ko gën, rawatina wax dëgg. Moom bu doon waar ma ne wàcc na. Moom Ndeye Khady Ndiaye. Bu doon combat it ma ne gañe na. Situation Ndeye Khady ak sénégalais, xam nga loolu tubaab di wax, xaw ma ko man, tubaab xaw ma ci dara. Waaye bu ma ko waxee, yéen ñi jàng tubaab bi ngeen comprendre li may wax.
Mooy?
Mooy li ñuy wax dépendance provisoire.
Dépendance provisoire.
Par exemple, ki yor oto di daw jëm Koungheul ba ca àll ba mu paan. Mu woo mécanicien, mécanicien bi jógee Dakar, yóbbaale benn pièce boo xam ne day def dafay oto bi ne ko fii mu ne ci àll bi mënu ma ko fay dépanner ba mu correct. Mais dinaa ko fexe ba dépanner ko provisoirement ba dem ba Dakar, ma dootoo ko dépanner normal.
Waaw, xam naa li nga wax.
Jëmmi procès bi mu paanee, dépannage provisoire bi, ki ko dépanner moom Ndeye Khady Ndiaye la. Provisoirement moo dépanner procès bi ci situation Adji Sarr. Mooy problème bi amee. Benn témoin seul moo nekk ci li ñuy wax témoin oculaire.
Loolu dëgg la.
Oculaire mel na moom la seul. Moo nekk aussi la première personne boo xam ne bu ñu amoon maanaam avalam ci ne Sonko effectivement li ñu koy wax mooma, su boobaa c'est très facile nguur gi am li mu bëgg moom. Léegi moom boo nee xool ci waxi démbam, ndax na man lii mënuma koo cautionner man. Xam nga ja nga gis ko la démb dana fa Ndeye Fatou Diagne la tudd, tey mu ne fi naa, tey mu ne kee maam tur yi mu tudd. Loolu du problème. Xam nga Alxuraan dane: in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum fi dalalin mubin. Xam nga Adji Sarr moom taa fi naa lay wax, taa fi naa. Xam nga fi naa la tuddee tantam. Du dëgg? Dinaa fa taa fi naa la ko tuddee. Fi ne moom tuddul fi naa. Ndeye Khady Ndiaye moom tuddee boppam tey, démb nday xaw ma Ndeye Astou Diagne la tuddee boppam. Loolu du problème.
Dëgg la.
Yàlla daf ne yéen yéefar yi da ngeen am Laata ak Manaata ak Uzza, daane alakumu sakaru wala hulun sax. Léegi li ngeen di tuddee naan ma Manaata ak Laata ak Uzza ñuy seen yàlla, ay góor lañ wala ay jigéen lañ? Daane tilka isan qismatu diiza in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum fi dalalin mubin. Leen tur la yoo xam ne yéen a ko créer seen bopp. Xam nga yéen a ko créer seen bopp, yéen ak seen i baay, waaye dara amu ci. Léegi Ndeye Khady Ndiaye moom xool boppam ba mu neex ko, mu nekk ci benn milieu massage mu ñu koy waxee. Tuddee boppam finaa ak nu ko neex. Mais li importance moom du ni mu tuddee boppam ak li muy métier woo, maanaam bi dëgg taxawee, ban position la ci am, loolu rek mooy importance.
Mu am solo.
Loolu moom tax maanaam jëmmi mbir mi ni mu tudd, c'est pas important. La important mooy mbir mi li mu doon.
Dëgg la.
Li mu doon.
Dëgg la.
Li mu doon. Par exemple, buñ tey ji su ma jëloon di la jaay, nga dikk jox ma 500 000 ni ma jaay ma or 300 grammes, ma jaay la përëm ba pare tuddee ko or. Ndax tax na mu tudd or?
Déedéet.
Tur wi du importance, mbir mi li mu doon rek la.
Dëgg la.
Léegi nag mbir mi li mu doon lan la?
Mooy loolu.
Mooy moom jëmmi Adji Sarr, jëmmi soxna Ndeye, soxna Ndeye Khady Ndiaye, bi situation taxawee, moom benn position am dana man lii woo nañ ma ci numéro bu ne, tegal nañu proposition ci xaalis ci wet gu ne.
Ndeye Khady Ndiaye.
Te loolu ku ne ci ñun suñu la joxee xaalis ne la ndax propose nañ ko xaalis, bu ñu la joxee kaamil ne la ndax Ndeye Khady Ndiaye propose nañ ko xaalis wala propose nañ ko xaalis, lan ngay wax? Ku ne ci ñun ñeme ngaa waat ne proposé nañ ko xaalis. Du dëgg?
Léegi nag xaalis, Ndeye Khady Ndiaye bëgg na ko, bëgg na xaalis.
Dëgg loolu, dëgg.
Bëgg na xaalis moom, parce que xaalis itam bëgg ko tax muy liggéey.
Kenn bañu ko.
Bëgg koo tax itam muy fortaat lu mu am gi. Kon Ndeye Khady Ndiaye, buñ ne laa bëggul xaalis, ku la ko wax day wax lu ko neex. Léegi nag bëgg na xaalis, mais dafa am xaalis yu mu soxla. Xaalis bi mu soxla mooy xaalis boo xam ne maanaam su ci jotee day xam ne moom santaasul kenn pour jot ci. Xaalis boo xam ne moom bu ci jotee day xam ne maanaam fayuñu ko ngir mu dugal kenn ngir jot ci boobu xaalis. Xaalis boo xam ne bu ci jotee itam da ciy dund ak conscience tranquille am, ci jàmm ak salaam, nekk benn héros boo xam ne xam na ne alal ji mu yor di ko dundee alal ju ko leew dombal ak nu mu ko mën a jógee. Mais nag léegi su boobaa ñu jox ko xaalis, mu gàntal xaalis ba. Ndax da nga naan ma xaalis booba daa bañ xaalis tax mu gàntal xaalis. La tax mu gàntal xaalis leen rek la.
Mooy?
Mooy moom xaalis ba xam ne bu ko jëlee, ëllëg li mu waxee moom ca boobee jamono mooy daf ni man damaa am doom, te sama doom yi ëllëg damay ragal ñu dem ba dollu ci situation yi ñu daje keneen kookee suuxal leen ci kaw ay pexe doomu aadama. Man nag comme damaa jur, damay jigéen jur, ëllëg sama doom lu ne mën na caane, loolu du ma ko nangu man. Kon ki nga xam ne moom waxatul boppam, waxatul dara, waxatul sax Yàlla mi ko sàkk, moom doom yi mu jur lay wax. Kon kooku def li ñuy wax humanisme, maanaam jëmmi doomu aadama.
Humanisme.
Moom xam na mooy lan, te it jaral na ko lu mu mën a doon. Léegi nag suñu avancé ba tey ci jamono, mu génn def benn sortie, yéen a ngi koy fàttaliku. Dafa doon ko xam ne Sénégalais dañ koy négliger, te gisoon naa ne jëru ko, jot a négliger moom Ndeye Khady Ndiaye.
Négligé.
Man xaw ma ko de, xaw ma ko, xamaanuma ko.
Nan lañ koy négligé?
Waaye nag ni ñu ko négligé mooy dafa doon benn sortie ci ginnaaw ne ni man anduma ak Sonko, anduma ak Diomaye, bokkuma Pastef, bokkuma APR, du ma Macky Sall. Man yéen da ngeen maa tuumaa leen politiciens yi. Loolu la wax de ci 6 weer ci ginnaaw. Yéen politiciens yi, yéen a ma tuumaal di xuloo ko ba daanu ci sama bët. Xam naa leen. Indi ngeen seen amnistie, man amnistie man ànduma ci. Indi ngeen fi seenu bëgg ba suuxal mbir ma, man ànduma ci. Li ngeen di bëgg du dara lu dul ëllëg ma dund ba doon ba nekk ci réew mi, war a doon dara ci réew mi, bokk ci réew mi. Yéen ngeen amaat problème ci seen biir, dem ginnawaat loi ba ñëw transmettre ma en justice. Du ma ko nangu. Lijjanti leen ma tey, sama digg ak justice leer, sama digg ak nit ñi leer. Man loolu laa bëgg.
Dëgg la.
Loolu du loolu la waxoon. Te loolu mu wax, damay wax ne effectivement loolu rek moom rek mooy njariñam. Léegi nag si problème bi mooy li ma la wax ne la bëgg na xaalis, bëgg na ko ko jàppale. Waxul benn jamono may leen ma xaalis. Waaye wax na ne wut naa xaalis ba dem ci koo xam ne kilifa la. Kilifa ko woo ay dem boo ñu ne ko Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ñëw. Su dikkee na nga ko jox ci financement yi. Kon kay kooku bëgg na xaalis.
DER.
Waa xam nga ah.
Ci DER gi ñuy financé.
Ci DER bi ñuy financé ngir liggéey mën a dikkaat fay. Te moo ne day amoon na xaalis bu ñu ne ko kaa jël ko gratuitement ci ay millions yu bare bari yu kenn mënta takk. Ak xaalis bi yow, xaalis bi ñu lay jox gratuitement, 100 millions yi ñu lay jox gratuitement, ak 3 millions yi ñu lay lebal di la ko topp, lu la gën a 100 millions yi.
Moo gën a yomb, lu gën a yomb 100 millions moo gën a yomb.
Mooy li ñu lay may gratuit. Déedéet, par exemple man ñu may ma alal ma lekk ko, lew na ci man. Dañu wax ne borom xam dañu ne maanaam jëmmi façon yi nit di amee alal ngir mu lew ko, ci ñett rek la. Benn bi nag dañ ko koy may, wala mu liggéey ko, wala mu donn ko.
Wala mu doon ko.
Nee na ci ñett yi rek la ñuy amee alal.
Loolu dëgg la.
Nee na yii moom nee nañ dagan na ku ci amee alal baax. Mais nag léegi jënd conscience moo ñu wax ne li mooy arrasi wal murtasi, mooy gerkat ak ki ne ger. Loolu la yonent bi ne laxana allahu rasi wal murtasi. Moom nag arrasi wal murtasi mooy jamono bi mu nekk ci Sweet Beauté, ñu jox ko benn 100 millions boo xam ne moom almaalu lil murtasi la, maanaam alal la joo xam ne maanaam ñi ko moom mooy ñiy gere, di ko ger ci benn situation ngir mu salfaañe ab atte, salfaañe li Alquran wala taktumu suhada wa man yaktumha fa innahu asimun qalbu wallahu bi kulli shay'in alim. Bu leen nëbbu témoin boo xam ne ay témoin oculaire ngeen mën a wax dëgg itam, wóor na ne bu ngeen waxee dëgg situation bi décanté wu ngeen taxaw ne du ngeen wax dëgg parce que dañ leen a jox dara. Loolu Alxuraan daf ci insisté bu baax a baax. Loolu nag moom jàngul Alxuraan, xamu ko, waaye li mu koy ñàkk jàng ak li mu koy ñàkk ñàkk xamee day mel ni ñi ko jàng sax moom moo leen gën a dégg, ndax Yàlla soxlawul nit ñi di wax di dem. Li mu bëgg mooy nit ñi li ñuy wax ñu di ko jëfee. Aussi li ñuy jàng di ko xam itam ñu di ko jëfee. Li ñaan jamaalul xilmi islaahul amal. Xam-xam dëgg dëgg taaram mooy bi nga ko jàngee pare nga di ko jëfee. Su fekkee nag soxna Ndeye Khady dafa doon situation boobu ba dem di wuti benn xaalis boo xam ne du mun wees 3 millions, te ñi ñu koy lebal mooy ndaw ñi amul 30 ans ba 35 ans. Moo dem ci benn allié Aïda Mbodj. Man gëm naa Ndeye Khady de, te ku ko weddi dim naa feq.
Alors tey Dafa taxaw mu ni dañ ko booleeg Aïda Mbodj.
Ku ko weddi. Maa ngi ñëw.
Mu dem toog fa di xaar ñu financé ko.
Waaw.
Aïda Mbodj Ko recevoir.
Foofu laa jëm. Moo tax ma ne leen Ndeye Khady Ndiaye waxe tayam ji, ku ko weddi dim naa feq.
La nga wax loolu?
Li tax ma wax ko mooy Ndeye Khady dafa trois dafa bu dee xaalis rek lay wuti ci Aïda Mbodj, mënu faa am lu wees 3 millions. Maa la wax ni am nañu ko nangoon a jox lu ëpp 100 millions te nangu ko jël. Kon day mel ni moom jëmmi xaalis képp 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 taxu ko jóg. Xaalis bu ànd ak bu demee bu xëccee njeganaayam mën a nelaw, loolu ko tax a jóg. Te loolu naka jekk ci la nekk, moom liggéeykat la, day liggéey. Ci loolu la nekk naka jekk. Léegi nag loolu mu dem ci Aïda Mbodj, li tax mu def sortie bi laa wax de, maanaam dañ koo ñàkkal fayda. Dañ ko ñàkkal fayda, dafa gis ne dañ ko yebal ci Aïda Mbodj, te effectivement gëm naa ne man dañ ko faa yebal, gëm naa ko. Ndeye Khady Ndiaye ci àdduna man du ma wax lu may weddi, man lu ma wax gëm naa ko.
Ndax fi ñu jaar man ak moom la. Fi mu jaar man ak moom la mooy fi mu jaar ak Sénégal la jaar ak man, mooy fi mu jaar ak ñëpp la jaar ak man. Mooy dafa taxaw di wax, di témoin ak dëgg ne ba jant bi fenk, lii ñuy waxal Ousmane Sonko du gën ci teg bët, lii du dëgg.
Moom gënee métti.
Loolu moom gënee métti, loolu la ma sa wax de. Loolu la ma sa wax ci bi mu yoree doom ju prématuré, médecin bi ne ko boo ko tegul ci sa kaw kat buy tàggoog yow defaatu. Loolu la wax ba mu nekk section de recherche ne brigadier bi ah dooma may ma nampale sama doom, ñu ne ko bay boo mu dee waaye doo ko fi nampale. Loolu la wax itam keroog bi mu ëmbee ba am 8 weer taxaw ci kanam juge mu di ko àtte. Lii de moom ma sa nekk ay waxam. Te wax jooju muy wax itam ba tey ci ngoon lam doon wax dara lu ko dindee amul. Kooku nag du doon koo xam ne dañuy wax démb wax joo xam ne lépp dëgg la, tey mu doon suñu fenkat. Alxaqu saabit wa amal baatil wa in xalaa fa saahiqun wa saafil. Dëgg dëgg rek la mën a doon, dëgg dëgg rek la mën a doon. Dañuy wax ne dëgg moom lu mu néew néew, lu mu néew néew kàttan, Yàlla dana lu yàgg-yàgg mooy féete ko. Par exemple mooy bi mu toogee ci Sweet Beauté ne du dëgg amul, dégg nga, ñu ci fekk ko fa génne ko kër gi moo ki bagaasam. Bi mu nekkee ci hôpital ba ñu fekk ko fa ak armée, ñu fekk ko fa ak gendarmerie, fekk ko fa ak nangam ak nangam. Yàlla di ko suturaal, xam ne dëgg su tuuti la yor ba Macky Sall yor neen yu rëy noonu yu ànd ak ab état, noonu neen yu ànd ak lu ñu ay renseignements généraux, neen yu ànd ak ay milliards, neen yu ànd ak loolu moo doon li fi laay fanaan. Te taxul la am day xam ne jaay téye mu dis ndëggam di as ngoon su jigéen ba tey ci ngoon loolu moo mujj de tourner seen pouvoir ba mu daanu, mu jël pouvoir dëgg fi muy le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Bu demee nag ba ñu yóbbu ko daayira mu dem ay dombo ji recevoir ko, gëm naa ko. Loolu nag man personnellement man xam nga état bi laay wax tënku ma. Ndax état bi dundalu ma, defalu ma loo xam ne lu li muy defal sénégalais yëpp. Jëriñu ma lu li muy jëriñ sénégalais yëpp. Kon tënku ma wax sama xalaat. Benn leader politique yi tënku ma. Benn leader, parce que benn leader bu may jox café wala suukar amut. Benn organisation yi tënku ma. Am benn organisation bu may jox café ak suukar amut. Kon man li ma xalaat am naa plein droit di ko wax. Par exemple mooy Aïda Mbodj, dama ñaawlu loolu jëfam ci. Li tax ma ñaawlu ko mooy bi ma ko traduire ni ma ko tuddee sax rus naa koo tudd.
Non, waxal, dañuy décortiquer nan nga gisee acte bi nga xam ni def na ko jëm ci ndaw si.
Acte bi Acte bi dafa ñaaw ba jéggi dayo, ndax Ndeye Khady Ndiaye dañ ko war a jox ci alalu Sénégal ndax ñaar.
Ndax ñaar yan?
Ndax ñaar dañ ko war a jox parce que dafa doon ab liggéeykat di xale bu jigéen amul 35 ans. Am droit am DER te loolu loi moo ko ko may. Obligatoirement dañ ko ci war a jox.
Ñaareel bi.
Loolu wuruñ ko ko xañ. Beneen bi ci des sax mooy dañ ko war a jox financement bi parce que sawarloo ëllëg jigéen ñi nga xam ni dañoo taxaw ci benn situation boo xam ne alal képp lañ leen nar a jëndee, mu muñ ba jéggi alal jooju xëy am ci alal ju ko lew.
Ça c'est vrai.
Ngir mu nekk royukaay en cas ëllëg. Parce que ñun ñi ñuy roy mooy ku ñuy wax Aline Sitoé Diatta. Ñi ñuy roy ñu tudd soxna yu baax yi. Ñi ñuy roy ñoom ñépp ci ay góor sax ñu def lu baax ci mim réew. Ñi ñuy roy sax ku mel ne Mamadou Dia. Bañ tuddee seen boulevard boobu noonu, Mamadou Dia amul existence bu ko Sénégal di bindal bu ëllëgee te du ko bindal Ndeye Khady Ndiaye. Bu dee dëgg rek la Sénégal di bind laa wax. Amul existence bu ñuy bindal Aline Sitoé Diatta duñ ko bindal Ndeye Khady Ndiaye, bu dee dëgg rek la ñuy bind laa wax. Waaw, Ndeye Khady Ndiaye ci mim réew du ko ñuy xas, du ko ñuy dóor, du ko ñuy saaga, du ko ñuy jànne, du ko ñuy desal ginnaaw. Léegi nag suñu problème mooy Aïda Mbodj lan moo tax nag nangu ko jox?
Ah, loolu la ñëpp di
Lan moo tax kon dafa bokkul ci mouvement am wala dafa bokkul ci ñi mu ci ay militant wala lu tax jox ko? Te loolu parce que ci état bi li ci gën a bari, gis nga ñi ñuy seetaan, maanaam jëmmi gan bu ko dénk, maanaam say xarit bu leen dénk ñu dalal la say gan.
Say xarit bu nangu ñu say gan.
Say àndandoo Bu ñu recevoir say gan.
Loo bëgg a wax foofu?
Maanaam say àndandoo bu ñu dikkee ci kër gi fekk bernde yi tage, ñoom bu ñu ci jotee ñoom ba bernde bi pare, ñoom seeni nit lañ koy gën a yéene ci saw nit yow.
Ah, d'accord.
Buñ dikkee ñoom mën nga leen a berndeel yow say nit, waaye na nga berndeele waale itam say xarit.
Da nga bëgg a wax ne xarit boo ko doon boole ko nitu Pastef pur et dur, waaye bëgg a boole koo xam ni peut-être wala yàlla
Yow rek yaa dégg li may wax. Ku ko boole woon ak Cheikh Aliou Bey bi toogoon fii léegi doon waxtaan, bu demee dana ko recevoir.
Xam naa li nga wax.
Ku ko boole woon ak Birame Souleye Diop, bu demee dina ko recevoir.
Xam naa li nga wax.
Ku ko boole woon ak Bassirou Diomaye Faye ni mu ko waxee, bu demee dana ko recevoir. Ku ko boole woon ak muy lim fi laay fanaan.
D'accord.
Bu ñu demee ñoom dinañ ko recevoir. Xam nga lu tax? Parce que ñoom dañu am sentiment ci yaar.
Muy?
En tant que benn citoyen Sénégal boo xam ne dafa am sañ-sañ ak droit ñëw jël si ci li Sénégal moom di ko séddale ngir ay ndawam liggéey mën a am dara. Mu nekk création emploi. Boobu dañ ko koy mën a jox ngir loolu. Mais dañ koy jox sax ci lu gën a supérieur loolu. Mooy nit ki koo xam ne la, parti bii ñuy wax Pastef, su amee dépendance provisoire, bañ dem ci ay présidentielle, ñu dee am ñu am dépendance définitive par la voie peuple, comme noonu nga koy waxee, ci ay élection. Ginnaaw yàlla mooma.
D'accord.
Kenn mënut a séddale. Muy féete ginnaaw. Mais nag am na lu mu wax, maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu lool ci Très bien.
Allez-y, allez-y, demal.
Am na lu mu wax loo xam ne Nguur gi attiré leen ci attention bu baax a baax.
Muy lan?
Ndeye Khady Ndiaye koo xam ne la, man da jurtuuma ci moom ay fen. Jurtuuma ci moom wax lu dul dëgg. Te du ma ko mës a gëm ci moom. Man du ma tàgg ni démb tey ma xas ko, du ma ko def. Wala kon boog yomb ma ma di ko def. Rawat na koo xam ne ba ma koy tagg damaa dem ba am yaqin ne ku ñu war a tagg la. Ndax kat ñun ñii di wax naan démb ba tey ñun ñoo fi nekk di jàppale procès bi, kenn ku ne wax maanaam Ndeye Khady Ndiaye moo puus oto bi ba mu yëkkee kaw tali bi nga door a mën a puus, waaye bi mu ci gànnus moom bi mu foncé ci gànnus moom mel na moom ko puus ba ci tali bi moom.
Kon War nañ ko delloo njukkal daal kon.
ñu door a ñëw teg. Waaw, war nañ ko delloo njukkal. Nee na mois de mars kat jël ngeen seeni nit ñu leen neex teg. Xam nga wax ji ju njëkk ji da ko rëccu di rectifié waat. Dafa wax rëccu di rectifié waat. Te loola xam naa ne luñ ko rëccu loola sensé loo ko. Man loolu awma ci benn sikki sàkk. Awma benn sikki sàkk. Dafa ne def ngeen seen mois de mars, jël jigéen ñu leen neex teg ci seen kanam. Waaye loolu xanaa 2025 la. Waaye 2021 day man maa doonoon héros bi. Loolu la wax. Foofu itam soxna Ndeye Khady, bu dee yaa may seetaan, maa ngi lay xelal ni la gis nga le premier ministre Ousmane Sonko. Maanaam lépp lu mu war a def ci yow te defu ko, xamal ne boole na laa ki nit ñoo war a ñoo deful la ñu war a def. Loolu itam képp koo xam ne yow yaa ngi bokk ci Pastef, wa ilaa ngay sympathisant Pastef, wa ilaa ngay ku daan jàppale procès bi, da ngeen xam ne yéen ñëpp, man li may wax xam naa ci dara de. Li may wax man xam naa ci dara. Sonko amul àq ju dox suñu digg moom ci defu ko. Mënul nag ku ne mu woo la ne la lii ak laa ak lale, waaye am na ay nit ñu muy yebal ak yónni di ngir ñu am reconnaissance ci sa relation ak ñoom, ñoom ñoo dul yegg si.
pour ñuy dem
Kon yow bu la am problème ak président bi, bu la am problème ak premier ministre bi, ñoom fa ñu taxawoon ci yow di wax ne une femme brave nga, une femme nangam ak nangam, loolu mu wax noonu, loolu mooy dëgg ci moom te xam na ko. Tey ñun ñëpp ci Sénégal ñuy dund, Sonko ci gën a xam yow sa valeur lan la yow. Ndax xam na ne toll na ci benn xaala ak situation boo xam ne yaa quelque chose nga may ma nag tuuti rek, maa ngi jégalu bu baax ba si.
Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Waaw, léegi nag wax na ci biir yoo xam ni moom passeport da ngeen dama ko am.
Diplomatique.
Diplomate da ngeen am naa ko. Ba dem naa fi sax Dubai, dem ñëwaat. Waaye man passeport diplomatique su ma ko amoon yéen du ngeen ko yëg. Maag sama jëkkër.
Maag sama jëkkër rek.
Ñoo ko, ñoom rek ñoo ko yëg. Loolu de si Ndeye Khady Ndiaye, yéen nguur gi yéen lay waxal. Xam nga lu mu bëgg a wax?
Waaw.
Passeport diplomatique bi ngeen jàpp ne bu ngeen ma ko joxee nit ñi yëg ko, mu doon seenu xas, bu ngeen ma ko joxoon kenn du ko yëg. Loolu la bëgg a wax de.
Ah, loolu la bëgg a wax.
Loolu la bëgg a wax.
Ok.
Loolu la bëgg a wax. Passeport diplomatique bi ngeen jàpp bu ngeen ma ko joxee nit ñi yëg ko, xasee leen ko, kenn du ko yëg. Man ak sama borom kër dañoo ko yëg. Dégg nga, loolu la leen bëgg wax. Man na ku am secret laa. Ku am vie privée laa. Koo xam ne laa itam du ma wax lu dul noonu. Loolu rek la leen bëgg a yëgal.
Dëgg la.
Kon ku man situation Ndeye Khady Ndiaye ci njëlbeen ci génn bu njëkk ba, luñ ko ratifié woon, mu ne li ma jariñ ci ay niti Pastef ñoo xam ne xamuñu sax, doonuñu sax ay politiciens, man ku ma wane la defal nangam nga def. Wax na dëgg, ndax loolu moom waxoon na ko, nee na man toog naa fii benn camion gaara fi ne ana kër Ndeye Khady Ndiaye, ñu ne ko mi ngi ne ci Kër Massar. Nee na camion bi di wàcc ceeb, di wàcc suukar, di wàcc diw, ma man xawma li muy wàcc, man fan laa ko jëmee, mun ma yow laa ko may. Ñaari nit ñëw na fi di wàññi xaalis di ma jox, di ma jox ba man xawma xaalis bi may jox nan laa koy def te xawma ko mu yónnee nañ maa yónnee yónnee ba lañ ma yónnee xamatuma nu ma koy def. Yaa ngi de ñu mel noonu nag laa jàppoon bi defee déclaration bi, ñooñu ñoo ko wane quoi, yow kat procès bu doon am day yaay ndayam. Procès bu doon am day yaay ndayam. Kon attaque yi nga def jëmale ko ci gouvernement bi, loolu warul. Xanaa ñun sax boo ñu woowoon wax ñu wax ci sa problème man ko régler. Te effectivement loolu laa gis ne moo tax mu defaat demi tour nag ñëw ngir di rafetal, di wane ne man de président bi sax su ma ko woowee téléphone laaj ko lu ma ko laaj jox ma ko, lam ci jublu lenn la. Dégg nga, muy président bi man maa ko tuumaaloon démb ne amu leen sama jot, indi ngeen seen i femmes yu leen neex teg fet ko seen mois de mars. Waaye li mu bëgg a dindi mooy man maa ngi moom amuñ ay complicité lañ, amuñ benn problème, lu ma leen sant daañu ma ko defal. Loolu rek la bëgg a wax.
Loolu la bëgg a wax.
Bëgg a rectifier waat. Masamba ak Mademba yi di kon lu ñoom mel na nit ñi dañoo déglu vidéo yi. Bëgg a déformer wax ji.
Alors
te man ma topp ko du début à la fin, ñëpp xam li ndaw si bëgg a wax. Li mu bëgg a wax rek mooy sama waxi démb ja, malgré am na ñum tuuse, am na ñum laal, waaye jublu ma ko ci woon, maa ngi jéggalu, lii la bëgg a wax, maa ngi jéggalu kon.